Koy tas moom mii di Tay Shinger, bokk na si ñi àndoon ak ku mel ni Yaxya Diop Yékini, ku mel ni Tafa Gueye numéro 2, ku mel ni ñoom Zallo, yóbbu drapeau Sénégal fu sori. Tey bu may rakkam bu mel ni Ada Fass, Jal Diop Sangomar, téye Ndakaaru fi mu toll nii, ñu naan da koy séddoo wala da koy xëjoo. Kon donc yoon la bés bu mel ni bu amee ñu nuyu leen, jox leen seen wàccuwaay. Maa ngi commencé ci Eumeu Sène. Tay Shinger, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Micro. Maa ngi nuyu nag bu baax Alaaji Gueye. Tey ñawlu ma koko laay laay. Tey damay nuyu Alaaji Gueye bu baax. Ñawul koko laay laay, day dof dof Lu normal la ma sañ si.
Waaw. Koko laay laay nga
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax ëm.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal yëpp Yàlla na fi jàmm yàgg. Ñi caabi féetee ginnaaw ñu génn fa te bañ fa dellu, ñi nekk ci hôpital Yàlla fëgg seen bopp, waaye daw lu ñaanal leen Yàlla jégal leen seeni bàkkaar te xare àjjana fi daw si. Di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku nekk sa tur ak sant. Waaw, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu tamit suma adversaire bu baax. Merci jàmbaar, ñu la fay.
Jërëjëf champion Ada, ñu ngi lay nuyu, borom Ndakaaru Jal Diop Sangomar.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yow la al misbah Fall. Maa lay ziar, di la fay, di la nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu sama adversaire bu baax, di nuyu ñu fekk, di nuyu promoteur bi.
Bu baax.
Di nuyu ñëpp, di nuyu ñu ma àndal bu baax a baax.
Waxal ci micro bi, waaw, wax ci
Waaw, di nuyu ñu ma àndal bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Loolu la am.
Ay ca Max.
Eumeu, nga dalal sarak lamb ñetti génération, wax naa ko léegi. Day toll moment boo xamante ni foog ñu yaatal géew bi ci kaw pour ubbi, ndax ñenn ñi dañuy bàyyi làmba leen di dab, ñu war a ubbi nag pour xale yi yéeg. Nga daje ceeg benn xale muy Sa Thiès, combat ba métti, nga am ci moom ndam, may beneen xale chance franc, daal di ci ñàkk. Tey nga tàllalaat loxo beneen xale muy Ada Fass. Préparation bi fu mu toll ak foo tolloo ma?
Waaw, ñu ngi waajal combat bi kon ni ñu préparé combat yëpp. Man li ma gëm mooy gars yi buy xëyee dem ci bureau yi rek, man damay xëy dem salle parce que mooy sama bureau. Waaw, ñu ngi ci entraînement yi chaque jour ko ni ñu ko doon defee. Mais làmb kon ni nga ko waxee rek la, da ngay bëreeg say moroom, bëreeg say mag, wala ko bëreeg say rakk. Te tamit kon ni ñu wax rek, xale yi bu ñu ibbiwul ci kaw rek, du ñu amaat yeneen génération yi ñëw pour mën a feesal ci kaw quoi. Kon jaaru nañu bëri te jàmbaar la tamit. Waaw, jàmbaar la. Bon, gis nañ ni bon bañkat la aussi. Waaw, gis nañ ni day neex daal.
Léegi préparer sa nattangoo ak préparer xale booy chance, ndax préparer booy may chance, est-ce que préparation bi benn la?
Waaw, man moom lépp lu may def rek, ko lu may rek, man séeréer ak joolaa laa, xaw ma caaxaan. Waaw, damay liggéey rek, damay préparer combat bi comme ni may préparer combat royal, waaw.
Ada, ñu ngi lay nuyu.
Mon père, maa ngi lay ziar.
Yow it nga wane sa bopp, jël benn mag mu may la chance muy Lac de Guiers, nga wane ca jom, wane ca njàmbaar, daal di ci ñàkk, mais nga ñàkk dignement, ñëpp kontaan ci ni nga bëree ndax wane nga njàmbaar. Walbatiku jël liis am ci moom ndam, beneen nattangoo Lac de Guiers nga xam ne bëri na ñetti yoon, ñetti yoon ñoom ñaar, may la chance muy Eumeu Sène. Foo toll ci sa préparation?
Waaw, ñoo ngi waaj bu baax a baax. Kon lu ñu doon waaje la ñuy waaje, mais combat bi moom dafa fekk ne daa am fu ñu bëgg a dem si làmb quoi. Wax bi bëri na trop trop, mais combat bi dafa nekk combat jàmbaar. Li may wax samay supporter rek, man combat bi woo ma si kenn si benn côté bi, lépp mën naa ko gérer sama bopp. Ñoom nañ sol ba jekk, waaw, xeeñ parfum, dem toog si tribune bi. Lu nekk si géew bi yëpp man maa koy def bu soobee Yàlla.
Dégg nga li wax de.
Mais Ada, est-ce que du doon risque ngay bëri mel mu mel ni Eumeu Sène? Est-ce que dina yombee noonu? Kon
Luy neex si géew bi yëpp man maa koy def.
Eumeu, booy bëreeg sa rakk.
Non.
Nga wax lu mel nii.
Non, tungu ne du taw nuñ nataal, loolu kay amaa ci tontu na xale bi.
ci Carrière, cursus carrière bi nga def, taseeg sa rakk mu ne moom lépp moo ko nar a def ak carrière bi nga am, bés boobu nooy taxawee ak loo koy?
Waaw, c'est normal mu waxee noonu parce que xale la. Waaw, gëm-gëmam lay wax, dañ ko koy nangul rek bañ tëj barrière yi. Waaw, loolu moom benn problème moom lu ma ci wax. Waaw, di ko ci encouragé rek, di ko wax ne bu mu ci dellu ginnaaw, waaw.
Max, kon dañuy jublu ci sa Mbër yi nga xamante ne ñoo nar a def préliminaire u bésu bu mag boobu nga xam ne diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, dof du wér day tane rek. Xam nga ban moo ciy ñëw bii ba ak Jal Diop Sangomar wala Yaaba Xarimam, ban moo ciy ñëw ci diggante Sangomar bay ñëw.
Sangomar ay ñëw.
Donc Max, ma bàyyi la ak Songo Tine ak Wuli, buñ paree jugu ci yeneen prestation mbër yi buñ demee bàkk.
Songo Tine de, li ma jaaxal dafa xaw a niroo waa Kor Mari, te man du ma làkk français, man ay kàlla kàlla ma ko ci bar ma laay wax, mais joxal ma ko micro bi rek ma wax ak moom. Waxal ak Songo Tine, ma wax ak Wuli fu préparation am tollu. En français way.
Songo, bonsoir.
Bonsoir.
Père Max voulait te demander juste actuellement où en es-tu avec la préparation pour ce combat?
Waaw, d'abord dama ñëw Sénégal.
Ah, dégg nga wolof kon?
Waaw.
Ay ca bon, bismillah. Donc boobu damay woo Modou Anta, ça serait énormément plaisir que Modou Anta moom it ñëw bokk ak ñun géew. Modou Anta, bismillah.
Duñ taxaw.
Ayca Modou Anta.
Père Max, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di nuyu assistance bi yëpp, di wax ne ñaar ñi ñaari champion lañ. Li tax ñu andi leen fii Auto 24, yaakaar naa ne fii ay vitrine ñoo fi nekk, ay caméra ñoo fi nekk, ay oto ñoo fi nekk, te andiwuñu fi nag mbër yu agressif. Bu ñu fiy andi, xam nañ mbër yi ñu fiy andi. Tey ñii ñëpp fi daje, mën nañ leen a bàyyi ñu ñëw taxaw fii ba max du am saaga, du am coow, du jib bal du tàkk, parce que yaakaar naa ne ñoom ñëpp xam nañ ne làmb sensé na, làmb ci angal bi mu nekkan nekkatu fa, parce que képp koo xamante bi nii ñëw nga ci sa adversaire nii, waxuma la laal, ñëw nii rek, yaakaar naa ne la fa des sa reliquat doo ko jot. Kon nag yaakaar naa ne mbëri yéen ñëpp dégg leen ko noonu, ñoom Caat ak Junior. Ayca wulli Bawol nag temps yi neexul. Songo Tine nag temps yi moom macha Allah mi ngi ci mbappat yi, mi ngi koy wone. Dama lay nuyu par rapport ak temps bi nag, gars yi timmili ñu ci woote beeg yooyu. Maa ngi lay siyaar, le grand champion wuli wuli waat.
Di nuyu ñu fi ne ñëpp, di jiite ci nuyoo bi le vice-président du fédération Maysa Ndiaye, sunu xarit, sunu xarit. Di nuyu aussi Makan Mbeng, sama frère. Tey bu ma taxawee fii gis ama seen taxaw, gisuma sama baay toog, yow nga toog, sama yam dafa daw. Yow def naa bëgg nañu ñaari combat yoo xam ne sama baay moo ko tegoon, bi ngay bëre ak Balla Gaye bi nga ko mujjee daan, bëre naa ci. Kon tey vraiment sama yaram daw na. Moo tax bi ma wooyee ne ma Songo Tine, dama ko ne amul problème, loo ma fay ma bëre, parce que man kii bu ma bëggee bëreloo, même bu mu fiwul dama ko war a bëreloo, dama ko war a bëreel.
Macha Allah.
Parce que su fi papa suñu bàyyi Gaston nekkoon, moom bu ma soxlaa lu mu bëgg ci man da koy am.
Macha Allah.
Maa ngi lay nuyu Makan, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Eumeu Sène sama grand, Ada Fass, Boy Waranka.
Assistance bi yëpp rek.
Gueye, Alioune Seye Thiatou yow ak Djiby Ndiaye sama xarit.
Waaw.
Père Max sama menacé di ko nuyu. Di nuyu balaa maa wax.
Waaw.
Di nuyu sant sponsor yi. Parce que lii bu amee fii Auto 24 dafa am solo. Di wax ne képp ku bëgg ci oto, nga ñëw pour jënd wala nga ñëw pour essence, gars yi ñoo ci mën de.
Fuuf.
Oto yaa ngi waay, oto yi rafet yi itam ku ko gis ci réew.
Ak yeneen yu dul yi.
Waaw.
Ak yeneen yu dul yi.
Kon waaw, man daal yéen samay waay, képp ku fi jaay oto yi wuli nga ko ba mu nooy nepp, yéen a gën a wóor, parce que aussi li ñuy def amul li ñuy def yombul, mooy da ngay yor sa oto bu ñaaw, dugal tuuti ñu jox la bu bees Loolu yombul de.
tax. Tax waaw. Ko man ayca, jërëjëf Wuli.
Di nuyu aussi 1xBet bi nu sol.
Macha Allah.
Parce que tey bu Makan mu ne fay ay millions mbër yi, 1xBet jàpp na ci. Di nuyu le directeur Mouhamadou Rassoul Dieng. 1xBet moom itam lépp luy pari foot ci Sénégal moo ko mën nag. Booy suyee naar bi de, man maa ngi ko wax de, dee leen suyee naar bi di gagné ah.
Jaajëf.
Suyee gagné bi.
Macha Allah.
Waaw.
Ñi ngi ciy ñëwaat. Sa adversaire nag temps yi mi ngi ci woon ci mbappat yi, gis nga noppam bi ni mu mel. Dégg na olof nag. Songo Tine, Maa ngi lay nuyu.
Waaw. Waaw, damay ñëw waa Sénégal, damay ñëw waa sama xarit, sama mbokk yi, dama di ñëw waa Lébu ak sama mayga yëpp mayga. Waaw. Ah, et aussi jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Man Jakara la Jakara. Et aussi je vous remercie Gaston Production Mankambeng. Il va me proposer ce combat. Et aussi deuxième combat, premier combat Yaja Songo Tine, deuxième combat Songo Uri Uri At. Merci vraiment.
Wuli.
Uri Uri what?
Wuli Wuli waat.
Est-ce que tu me connais?
Waaw, xam na.
Xam nga ma, xam nga ma.
Xam na kay.
Nan nga fas yéene jëflante moom le suur ci kii?
Waaw, kii sopp na bagare, sopp na xeef.
Songo, xam nga man damay door de.
Quand Arbitre na sifflé, mu ngi door ci man, donc waaw.
Waaw, bu arbitre sifflé sa kaw la jëm si de, xam nga ko.
Xam na yëpp, gis naa vidéo yi.
Gis nga sama combat.
Sa Thiès.
Waaw.
Ak yow. Adama.
Adama Diouf.
Adama Diouf yow. Ak Lirou Diane yow.
Ak yow.
Ak Khadim Ndiaye yow. Ak dernier damay daan ulu ulu waat.
Aca Wuli nee na nag seetaan na sa combat yëpp te yi mu fi wax dan la cee daan. Père Thiam nice nee na nga taxaw nii bul jege si.
Non, man duma.
Acca, nee na yi mu wax yëpp dañ la cee daan nag, Wuli.
Songo, Songo, bilaay dama la yërëm. Xam nga yow noo tudd, sa tur dëggantaan?
Sama tur bi Songo Kara Tine.
Songo, yow boo ma xamoon nag saa caaxaan doo dugg ci man. Man dof laa de, damay door de, je suis un fou de.
Man mbër la.
Man damay door de.
Man lébu la. Man séeréer la.
Man séeréer la.
Man talibe Serigne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Mais Wuli nag vraiment ay ñeme na la quoi.
Waaw Modou, képp ku bëgg a gis combat bu mag, man xam nga ku ma xam-xam ne man Dama koy dóor ba bilaay dinaa gaañ.
Da ngay xeex ak moom. Nee na kii du yaawu jaade, ba arbitre sifflé sa kaw la jëm si.
Du noonu, man damay bëre ci.
Waaw, Parabang bëgg na combat bu xeex, bëgg na yaa jaar ba bàyyi na, jafe na, jafe na, bëgg na combat bu xeex la.
Man seetaan naa Man seetaan naa sa combat.
bu lay door xeex la. Waaw.
Man bëri yi daq bëre laa bëre. Caat Boy Bambara, Ousmane Toucouleur, Tidiane Faye, doomu Jalaaw, Diène Kayre, Armée, Feu Rouge, Sa Thiès, Marley, Tafa Mbër, Boy Ngaay. Songo, bilaay maa la moom. Je suis un champion de.
Waaw, comprendre na, mais léegi 2026 la, heure bi, temps bi pour Songo Tine la, ancien lutteur, c'est fini.
Ok Wuli, woo ñi lay jàppale.
Ayca, ñu avancé tuuti.
Waaw, di woo ñu may jàppale, mais balaa maa woo damay encouragé waa Bawol ñëpp, di aussi encouragé Tapha Tine, di ko wax ne ko lépp lu mu bëggoon a def Franc, bu soobee Yàlla kii laa koy def. Yow mer naa de, booy booy mer naa de, billaay mer naa, dama mer ba tey naa la gaañ de, billaay noonu caaxaan sa bët. Eh mais attention, CNG, est-ce que am naa droit jàpp ci karaw bi? Non, ci làmb ja laa wax pour bu ma koy dóor. Ah, bopp la di amul droit du jàpp. Di woo ñëpp, di woo aussi sama baay As Ndaw Ndukumaan, maa ngi koy sant di ko woo ci combat bi. Di woo aussi Maam Ablaye Fall, président fédération Sénégal de football, sama xarit. Di woo Aziz Ndiaye, sama patron. Di wax ne vraiment di woo waa Réfane ñëpp, di woo Cheikh Mbacke Ngom, Ndiye Ngom, sama xarit loonu, di may jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waa Réfane, waa Bawol, man moom ñëpp may jàppale, maa ngi woo ñëpp, bëgguma lim parce que su ma limee damay juum.
Par rapport ak cas bi, acca.
Ok.
Songo, wooteel.
Waaw, aussi di woo sama mag Aziz Diop.